Organisation bi ak liggéey yi nga xamante ni waxtu wu nekk rabita bi da ci dugal seen loxo te yoonu murid di ko soxla.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Koso ci laaj bu am solo bi, waaye jërëjëf it suñu mbokk yi jiitu, Sëriñ Cheikh ak Sëriñ Moustapha, ci kaddu yu am solo yi nga xam ne jotal nañ ko. Mel na ni kenn ku ne ci ñoom lim indi jaroon na émission. Jazakumullah xayran. Sëriñ beeg alquran day loo xam ne daanaka mëneesu koo natt, ndax lu mbooloo mi bari woon bari, suñ ñëwee kenn ku nekk mën naa génne ci wet goo xam ne la mu cay wane ci diggante sëriñ beeg alquran, bu sëriñ bi yemoon ca loola day doy ngóora. Kon sëriñ beeg alquran moo mel noonu. Sëriñ Moustapha tudd na ci lu bari ci ab liggéeyam, sax gumu ca sax, sonn ca boroomam nangul ko, indi ca loo xam ne miine su ko woon. Nangu ko ko suñ boroom nangu nag mooy firndeel 100 at gannaaw sëriñ bi, dëkk bi, njabootam gi, bépp barab boo xam ne kenn ci njabootam a ko sanc, soo fa demee téere ba di fa riir. Su dee dëkkam bii nag moom dafa taxul ñuy wax, moom dafa mel ne suñ doon laaj capitalub Qur'an, manees na koo tudde, Sëñ Musaa wax na ko, yi suufus Tuubaa di dëkku ci alquran, miinee sagul seneen suuf su ko boole di ko dékku. Loolu nag danaa faral la wax ak bokk yi, may wax ak bokk yi ne leen ñun ñii fi nekk di yëngutu ci téere bi nag, buñ ci waru mënuñu suñ moroom yi nekkut, yi nekk ci bitti dëkk bi. Dañoo am tawféexi tàbbi ci biir liggéeyub sëriñ bi tamit luñ nangu. Dañoo am tawféexi tàbbi ci liggéeyub sëriñ bi tamit luñ nangu, moo tax résultat yi ñuy am ñu di ko am te suñ yeneen moroom yi ca feneen amewuñ ko noona. Barakatul qur'ani wal ulumi xaada yumnaha ila taalimi.
Te macha Allah.
Suñ borom moo ko barkeelal.
Moo ko barkeelal.
Loolu nag tax na dëkk bi waxtu wu nekk alquran jaa ngi riir. Waaye day mel ne buy riir nag, wala buy ralentir boo xam ne mu ëpp accéléré beneen dëkk bu dul moom. Ralentiru alquran ci Touba moo ëpp accéléré keneen ku mu beneen dëkk bu dul moom. Waaye buy ralentir ba safar teru nag, day accéléré.
Day accéléré.
Day accéléré. Ni muy accéléré mooy tey la première safar. Benn jataay ci Touba tey, buntu kër Cheikh Mahamadul Fadal, lu fa wàcc 100 kaamil ak 50 ak lan, 100 kaamil ak 60 Ak juróom-benn.
ak juróom-benn.
Te benn jataay. Te jataay yu baree baree bari ci dëkk bi amaana ci kàddu yi lañ koy déggee. Benn jataay loolu riir na fa. Du jeex. Te fii ba ñuy dem ca màggal ga, bis bu xëyee day dolliku waaye du wàññiku. Te jataay yi dañuy dolliku. Su ma lay jox misaal, tey jii loolu moo fa am, suba loolu moo fay weer ci même jataay bi, te dëkk bépp jataay boo dem noonu lay demee. Suba dana am concours bu tàmbali, jaayisatu Cheikh Ahmadou Bamba al alami lil Qur'anil Karim, jaayisatu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul al alami lil Qur'anil Karim. Fii may waxee ak yow, am na ñu jóge ba Algérie, am ñu jóge ba Nigéria, am ñu jóge ba Gambie ak biir réew mi. Ñu ngi ci kër Sëñ Tuubaa gii ci Daaru Manaan. Bi ñuy ñëw fii foofu lañ jóge. Suba ñu war a tàmbali ab jongante di tari. Loolu day wéy ba rabiu safar. Moo tax ma ne la kon gis nga boo demee bunt kër Sëñ Cheikh Mamadou Fadel, xëy na ñaari quartier rek lañ fa woowoon ci Touba, dëkk boo xam ne quartier yi kenn xamul nu mu toll. Fii ba le 15 safar noonu lañ koy wooye ay quartier, ñaari quartier yu ñu woo, bu ëllëgee ñu woo yeneen. Am yoo xam ne fi ñu toll ñi ngi lijjanti ñun suñ ko dee def par ñaari quartier fu ñuy dugg, nga xam ne da ngay obligé di leen dugalaat.
Ñi ñu woowoon tey jii, bu subaa boo leen fekkee fañ dëkk, da ngay defee ne tàmbaleeguñ woon. Ñii ñëw suba meral nañ ñi fi nekkoon tey, bëgg leen koo def. Suba bu ñuy def loolu, gaañaa nga fee di tari. Su alxemisee, duñ yem ci jàng ko, dañ koy tari. Alxemis gannaaw suba, ñetti fan yi safar. Alxemis ji weesu nga xam ne dañ ci doon tàggatu rek, safar a ngi ñëw. Li ma la yónnee demut 151 gone tari nañ kaamil ba mu jeex ci genn bëccëg, alxamis ji weesu, ci baas boobu yi ci buntu kër sëñ Fàllu. 151 xale ñoo toog tari kaamil bi, minal fatihati ila minal jinnati wan naasi. Alxamis jii di ñëw dañ koy defaat. Yaakaar nañu ne ñoom it ñay ñëw ci alxamis jooja, lum néew néew danañ jéem a gétti ñi dikkoon ci alxamis ja safar ñëwagutoon, parce que booba safar ñëwagut, gars yi dañ doon tàngalu rek. Nee naa dañ bu dul safar Tuubaa dañuy ralentir, waaye bu safar dikkee nag dañuy accélérer. Kon alxamis jéem bu ñu accéléré bàggal, kenn du xam nu muy toll. Soo àggeen ci àjjuma ji, rabion safar, nga xam ne moom bis bu marquant la, ndax la ca sëriñ bi bind: xarajtu yawma sabti rabion safar li xidmatil muxtaari afdalil basar. Bis boobu ca la concours bii ma wax, final ba ca lay doon. Waaye li ma waxoon ci Touba, bu ñuy final foofu fii ci daarul man ci daarul man naan, soo demee jaalibatu, ay ndaw nga fa dajee di bind kaamilub njanja, kaamilub njanja nga xam ne këyit lañ leen di jox ak daa ñu toog, kenn du fa yóbbaale wenn araf wu nekkut cib dënn. Yaxal kaamil bi ba mu àgg, ñu suqi ko, sàdda ko, maas ko, jébbali ko Sëñ Tuubaa, mu fatuwaale ko. Kaamil buñ xëy muy këyit yu weex daaje na ca bouteille ya, boroom man cee jàng waqafam ci guddi gi. Loolu defe naa ne sëñ Moustapha yi nga doon wax ci li seneen suuf xamagut la bokk. Loolu soo ko toppee mooy dem fii ba safar. Wax naa la ne programme bi ci bunt ko Cheikh Ahmadou Fadel ci première safar ba le 15. Le 17 safar, sëñ Moustapha Diop junj na ko. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, yàlla na suñu borom dolli ay leeram.
Amin, amin, amin.
Moo ko xalaat, sàkk ko, di borom xalaat yu rëy, borom Pastef bu rëy. Moo wax Cheikh Mouhamadoul Bassir mu sëñ Abdul Xaadir ne ko dëkk bi day alxuraan ji xam nañ ne dongo yi danañ ci góorgóorlu bu baax a baax, waaye suñ àggee ci màggal gi, kër yee gan ñi niñ ko bëggee duñ ko ni mane. Kon dañuy war a am barab boo xam ne alxuraan no stop. Xam nga àddina bi am na yenn ti léeg-léeg yenn événement yoo xam ne ñoom la ñuy def dañ ko fay def no stop. Touba nag lépp lu am la ca gën fi lay amee si, moo tax alxuraan mi gën ci lépp no stop moo fi am 48 heures yi màggal gi. Moom it ñu planifié ko noo xam ne lu am solo la, ndax bu ñu xëyee moom njàngum alxuraan mu général moo fay am ak joxe sahaada yi gone yii di tari. Waaye su ndaw yi sëriñ bi yebal, muy sëriñ Mahamadul Xaban ak sëriñ Basiiru ak ñañ àndal ci turu Cheikh Mahamadul Muntaka, su ñuy defee loola ba noppi, foofu la programme bi nag di tàmbalee ba 19 safar buñ julee suba. Nga xam ne le 17 safar la ko tàmbalee noonu ci gannaaw tisbaar jàpp tàkkusaan, dañuy jël lu mat juróom-benni quartier ci dëkk bi, ne leen 18 heures ba 21 heures yéenay dundal jataay bi. Fekk na convoqué nañ ñi 21 heures lañ leen wax, comme dëkk bi day xat. Am na lu mat yeneen juróom-benni quartier yoo xam ne convoqué nañ leen 20 heures. Ñii 20 heures lañ leen convoqué, ñee 20 heures, 21 heures lañ leen di yeewi. Lu mu néew néew ñu fekkante fi. Ñooñu ñi ñëw 21 heures, ñi ñu convoqué 20 heures, dañ leen wax ba une heure du matin. Fekk am na yeneen yu ñu convoqué minuit ba suba 9 heures ca suba. 9 heures ca suba ba une heure ca bëccëg ci 18 safar. Am na ñuñ convoqué midi ci 18 safar ba 16 heures. Noonu la ñuy planifier 24 heures yi nga xam ne Cheikh Mamadou Lamine moo waxaloon boppam ni mu ko bëggee. Mooy nga xam ne lu dul ñu kàbbar ci jumaa ji, njàng ma day dox. Mboolem lañ fay soxla yépp di fa nekk. Moo tax màggal gi liñ ciy jàng kenn mënul xam nu mu toll.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Yow kay li ci fi nga toog, li nga sappu, loolu ngay xam. 2021 ci jamonoy Covid bi, te Cheikh Mahamadul Muntaqa, yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér ci barkeb sëriñ bi,
Amiin, amiin. Amiin.
dafa teel a woo kilifa yi ci mujjug weeru tabaski, sàkku ne dafa bëgg bu muharram teroo njàngum alquraanu màggal gi ñu tàmbali ko, te fasal ko ci ñépp màggal si ci jàmm, màggal ci jàmm, dellu ci jàmm, te kenn du ne Tuubaa tax nangam. Booba ñu ngi ci digg Covid, waxuma la mbooloo mu dajee di jàng, waaye ay jàkk sax dañ ko doon tëj. Waaye bëggam googu la ko ci suñu borom defal mooy yéeme. Bi ñu commencé di ko coordonné, daara yi, daayira yi tàmbali di woote, ñi di ko yëgal représentant yi nekk ci représentant xalif général de Mouride. Mujj gi sa téléphone du noppalu, mbooloo mu nekk ñoo lay woo. Jamono boobu ma yëkk ay groupe WhatsApp yoo xam ne famille ab famille ñoo ko doon moom, ñu daan ci def tour de famille, dañ koo soppi def ko daaray kaamil. Ña ma gën a daaneel ay mécanicien moto yoo xam ne dañoo am seenub groupe, ñoo ma jëkk a woo ne ma suñ groupe bi dañ cee interdit lépp, def ko daaray kaamil ba màggal di jàll. Maanaam waa ji bi muy daaneel ak man daanaka xawatuma am sago. Le 16 safar ca ay boori 4 heures ba may waaj a jàpp takkusaan, ki ma woo jox ma lim bi mottale xakadun minal ulufi ci waxtu woowu la ma ko jox, le 16 safar, 124 000 kaamil. Loolu bi mu amee, wolof dana wax baatu barde, xaw ma lu mu doon, waaye bu fekkee mooy daanaka mënatoo contrôler sa bopp. Ca laa teg kayit ga ak big ba bàyyi la ñuy bàyyi bind, bindaatuma wenn araf. Biñ noppee, bi may bindee taqrir bi ba ki jox Sëñ Muntaxa, dama ko ne nag aksaru min miatin wa arba wa isruna xakadun jooju. Ne ko nag li fi ñëwaat kenn xamul nuñ toll. Mu ne loolu doy na sëkk, mat na lépp. Alxuraan noonu lay riire ci safar, wala noonu lay accéléré. Dëkk bi moom dafay xamul a taxaw, waxtu wu nekk dafay dox.
Waxtu wu nekk.
Dox gi mu fi dox waxtu wu nekk moo maye bu safar dikkee mu mel nii.
Mu mel nii, macha.
Waaye fi mu toll keneen ku bëggoon mu doxee nii te nekkutoon di ne muy dawee nii muy dawee ci safar te nekkutoon di waaxu ci 11 weer yi des, Boo agsee fii doo mën a am jàpp mii muy jàpp.
Du ko mën. Macha Allah.
Ok.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaali Jaxate, macha Allah, moo jiite Rabitul Quraan yi, macha Allah. Noonu mu ko waxee, xam ngeen ni organisation bu ama am solo la wax, te ni mu ko waxee nag daa.